Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Jamono ji ñu nekk di waajal wote gox yeeg gox-goxaan yi, mbër mu nekk ci goxam samp ndëndëm. Niki dimanche bi ñu génn, temboog 24 ci weerub octobre atum 2021, kii di Lay Njaay doon na rek samp ndëndëm ci wote gox yeeg gox-goxaan yi di am 23 ci weerub janvier bi ñu dëgmal atum 2022, ngir rek laaj mairie bi nga xamante ni moo di bu Diamaguène Sicap Mbao. Ñu déglu ko moom mi nga xamante ni sax nee na waajal na programme am ba noppi.
Waxe woon am nañu programme boo xamante ne bii defar nañ ko, incha Allah dinañ ko partager ak toute la commune.
Naka noonu moom Lay Njaay mi ngi ñu xamal ni rek li mu bëgg moom mooy fexe ba commune Diamaguène Sicap Mbao ñu ràññeeku fépp ci Sénégal.
Fexe aussi ba Diamaguène Sicap Mbao ñu gën koo ràññee ci àdduna bi, loolu mooy mébét.
Ba tey moom Lay Njaay mi ngi ñuy xamal ni rek fi mu toll nii summeeku bëre rek moom moo des, ndax kii di njiitum réewum Sénégal di Macky Sall àdduna rek jëmale ci yooyee woote gox yeeg gox goxaan, xamal ni rek dina am ci janvier 2022 bi. Kon nag summeeku bëre rek a des.
Te suñu candidature ak ñi nga xamante ni bii aussi ñoo dëkk Sicap Mbao, di leen wax ni côté caution, déposé nañu suñu caution 15 millions ba pare. Mooy daal di songu ju soobu ci liggéey bi, parce que ni ngeen ko xamee, président de la République joxe na décret bi pour convoquer Sénégalais yi pour ni leen ay élection day am. Donc loolu amatul dellu ginnaaw, su meeku bëree rek moo fi des. Ñu leen di wax rek ñun pare nañu, ñi ni àndal pare nañu.
Jamono ji langum politique baa ngi mel ni tukk sa bënn saañ ba réer, fenn fu nekk mbër di fa jógee tey laaj rek goxam, ndax pour moom yorin gañ ko yor rek a jaarul yoon.
Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications. Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notifications.